Ndax suñu deuxième grève de faim bi, Ousmane deni bu jigéen ñi bàyyiwulee du ma tekki sama tànk. Ana keroog bi mu taxawee, maa ngi toog, Ami Dia mi ngi toog, def ni Ousmane nee na su ngeen lekkul du lekk. Fay di ko ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam.
Macha Allah.
Ndax Ousmane bu soxoroon, amaana tey neneen lay dem, day continuer xeex bi rek di xeex ba ñu faagaagal ko. Jigéen dafay dal, ndax foo fekk góor gu baax, jigéen ju baax moo nekk ci ginnaaw. Jàng lool nag, ndax c'est la première fois ñu gis première dame bu dem ba Chine, dem ba Japon, làkk fa tubaab yi nga xam ne ca colonial lañ ko gëjoon a dégg. Am ay jàmbaar ci biir jàmbaar yi, muy garde corps yi nga xam ne ñoo yore woon kaaraange le premier ministre et le président du parti bi.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Xamante ne bii duñ ko fàtte, ndax maa ngi fàttaliku dama daw génn sama néeg, yuuxu doom dar Amidia néegam. Amidia nag dafa nekk ci koo xam ne ku dal la, daf moo ma gën a dal nag. Mu ne ma Awa, mu ne ma naa, mu ne ma nañu ànd ak Yàlla, nañu dal, Yàlla duñu toroxal, Yàlla dinañu indil solution. Ma ne ko Ami, mu ne ma ne ko yàqu nañ, ndax booba gars yi ñu ngi bàkku naan ñi ñu jàpp ñëpp à vie lañ leen di yóbbu, perpète lañ leen di yóbbu, ndax ñun ñëpp suñu dossier dañ ko jëloon yóbbu ko criminel, ñun ñëpp criminel lañ ñu yóbbu woon. Mais ana Yàlla? Yàlla dafa ñëw ak xel mu sellay Ousmane Sonko, mu indil ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam.
Macha Allah.
Ndax Ousmane bu soxoroon, amaana tey neneen lay dem, day continuer xeex bi rek di xeex ba ñu faagaagal ko. Waaye gis nga xelam te ñi mu àndal aussi ñu nekk ay gaay yoo xam ne macha Allah, ñi ko dar Ousmane, ñi ko dar dañu di ay jàmbaar.
Macha Allah.
Dañu di ay jàmbaar, dañu di ñoo xam ne dugaluñu réew mi ci seen poche.
Macha Allah.
Dañ ni réew mi may nees la, dañ koy teg ku nekk cap, ndax ñoom lépp lu ñu def dañ koy waxtaane. Dama ni ñii Yàlla da leen a wàcc ci réew mi pour lu ñu wa naqari woon 1960 ba nëgër ni si 45 ans yi mu nekk loo xam ne mbégte lay doon. Gisoo ñu tey ñëpp a belli, kanam yëpp a jekk, macha Allah.
Macha Allah. Macha Allah.
Soo ma xoolee tey, defuma benn couleur, dama ne tey blanc laay def, ndax li tax loolu mooy dama lay won ne dañoo bëgg, dañoo kontaan.
Soo gis naa sa Macha Allah.
Te mbégte mi 45 ans la tey, 65 ans la, mais ñoom dañuy gouverner 65 ans yooyu.
Macha Allah.
Macha Allah ba màgg.
Macha Allah.
Ñu tànn ci jeunesse bi topp seen ginnaaw, ku le ku ko remplacer.
Ah, macha Allah, mun na doon tamit Ngagne Demba Gueye, moom mu ngi ci Pastef.
Déggoo ma de, déggoo ma de, mën na nekk, mën na ko, mën na sax nekk koo xam ne ndax day fekk sax, xam nga ñooñu day fekk màgget nañu. Mën na sax nekk koo xam ne kuy soog a juddu la.
Ah, macha Allah.
Mën na nekk kuy soog a juddu, ndax ñun macha Allah boo xoolee tey suñu première dame yi, macha Allah, jekk lool, tey lool, dal lool, ànd ak temps ak heure.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Jigéen dafay dal, ndax foo fekk góor gu baax, jigéen ju baax moo nekk ci ginnaaw. Jàng lool nag, ndax c'est la première fois ñu gis première dame bu dem ba Chine, dem ba Japon, làkk fa tubaab yi nga xam ne ca colonial lañ ko gëjoon a dégg.
Macha Allah.
Suñu première dame Adja Marie Khone Faye, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyee borom kër.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla bàyyee rakkam jooju.
Amiin yaa rabbi.
Ndax macha Allah, borom xel yu sell lañ.
Macha Allah. Macha Allah, ñu ngi gis yaa ngi wax ci première dame, macha Allah. Jamono bi nga xam ne yéen a ngi xeex, ñoom ban taxawaay boo xam ne moom lañ amoon?
Waaw, nekkoon ci seen kanamu borom kër yi rek, ndax bu metti woon ñu daw, kon tey bànneex bi du leen fi fekk. Ndax daanaa dégg mag ñi naan bala mu ne nuk nuk day njëkk ne war war ba pare, bala moo neex day njëkk a metti.
Macha Allah.
Ndax nag ñoom ay gaynde lañ. Xam nga gaynde bu góor, bu gaynde bu jigéen bi tëddee, gaynde bu góor bi day waaf di ko sàmm.
Ñoom nag contraire bi la woon. Ñoom ñoo doon sàmm gaynde yu góor yi.
Macha Allah.
Loolu dama ci am kenn koo xam ne dafa sax ci sama xol, muy Anna Diamanka. Anna Diamanka daf ñu doon fekk ci biir kaso bi, te nga xam ne saay-saay yi doon nañ ko rëbb, munoon nañ ko jàpp. Anna Diamanka fekk nañu ci kaso bi mu metti lool, ñu ne ci biir combat bi, mais suñ ko gisee ci courage am, ci dalam, ci déterminé wu bi, ñun xam nga lan moo ñu doon gën a encouragé, ñu takkaat suñuy sër rek àndaat ak moom.
Macha Allah.
Waaye Xadi, soxna Xadi Kebe, mu nekk jigéen joo xam ne ju dal aussi.
Macha Allah.
Fenn laa ko laa jooyee, mooy ba ñu demee ba sonn,
Macha Allah.
bay woo première dame, mooy Marème Bongo. Noonu laa koy tudde, Marème Bongo. Bi ko première dame yi di woo naan ko: "Yow yaay première dame, xoolal suñu borom kër." Gis nga àddina tey ni ko Yàlla ëlbate, moo tax nit ki di war di demee xelam, di am yërmande. Jigéen dañ ci bëgg yërmande.
Surtout loolu.
Donc gis nga soxnay Ousmane Sonko yooyu ak soxnay Bassirou yi, jàmm rek lañ leen di ñaanal.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee man, ana kero bi mu ñëwee ci kaso bi, fekk samay bët di metti, lu net yi ma takk, ana dafa daw ne ordonnance bi balaa bët a set nañ jëndale sama yaay ji ordonnance am.
Macha Allah.
La bu ñëwee dalay laaj lan nga bëgg, lan mooy sa ordonnance, lan mooy sa garab.
Macha Allah.
Ana day téye sa yaram bi di la nabbi nabbi, mu leer la ni kii yëg-yëg bi muy am, te bu jógee noonu la koy demee ca borom këram, ne ko jigéen ñi ma gis ay jigéen ñu dal lañu. Ndax suñu deuxième grève de faim bi, Ousmane deni bu jigéen ñi bàyyiwulee du ma tekki sama tànk. Ana keroog bi mu taxawee, maa ngi toog, Ami Dia mi ngi toog, def ni Ousmane nee na su ngeen lekkul du lekk. Man nag su fekkee yéen lekkoo leen, man Anna su ma demee dama naan sama borom kër na ànd ak yéen, ñu taxañ leen ngeen ànd dee wala ngeen ànd dund. Yàlla bu seen bakkan rot ci biir kaso bi te bakkanu Ousmane di des. Gor mooy wax loolu. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyeeg soxnaam.
Amiin yaa rabbi.
Ñun amuñu seen fay.
Amiin yaa rabbi.
Ndax mënoon nañu làqatu ah, te ba joni Yàlla tey koo ci woo nga jot ko, koo ci bind message mu tontu la.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndax li leen Yàlla jox, tiitaroo wuñ ko de, ñaawale wuñ ko Sénégalais yi. Xadi bu sañsee day rafet tey, ñi may dégg ñu naan day rafet. Xadi tollu woon na jamono joo xam ne Xadi boo ko xoolee danga naan ko am 100 at la, ndax naqar, ndax xalaat, ndax jooy yu metti. Mais dafa xam kan mooy boroom këram, dafa xam ne gaynde mooy boroom këram, jàmbaar mooy boroom këram, ku dul delloo weccit mooy boroom këram.
Macha Allah.
Tey añ baa ngi nii, yal nañ ko jëriñoo te muurloo ko ak seeni soppe ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Di jaajëfal ñëpp nag.
Merci beaucoup. Li ngay wax ni day waral rek, day tax rek ñu naan soxna su baax mooy lépp, lépp lu nit di wut rek na am soxna su baax. Tey lan ngay tàggatoo sa mot de la fin?
Waaw, di leen sant yéen ñi, ndax c'est pas la première fois may jàkkaarloo ak yéen. Lu ci baax yal nañu ko suñu borom bi boole.
Amiin.
Lu ci dëngit ngeen jéggal ma, ngeen xam ne doomu aadama moom moo matadi.
Macha Allah.
Di baalu ñëpp àq. Ginnaaw dañoo fas yéene ziyaare ji sangub sanga yi Seydina Mohamed, comme ni ma la ko waxee rek, suñu DG lekkul dara bàyyi ñu, ndax munoon na jël billet màkk yi jox ko ay mbokkam, munoon na jël yi jox ko ay soppeem, waaye dani ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal muy metti démb ak barki démb, ñooñu laa yéeg yóbbu ñu ziyaare ji bayti laay.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñu koy ñaanal moom Waly Diouf,
Macha Allah.
yal na am lu raw port autonome,
Macha Allah.
yal na ko Yàlla yokkal darajaam ba nga xam ne ah ñun de dañoo bëgg suñ ko bëggee jot sax mu ñuy jafeñ ndax liggéey.
Yal na ko Yàlla teg loxo.
Amiin yaa
Ndax lépp lu ma ko nar a ñaanal, dama naan Yàlla bu ko cet jiitu. Lépp luñ fa ñaanit, yal na ci ëppale, ndax sagal nañu, siggil nañu, suturaal nañu, yiir nañu, yëg nañu. Di ñaanal sama njabootu bopp, waaye duma fàtte it section Malika, ndax ay jàmbaar lañu. Ki ci jiitu mooy le coordinateur Abdourahim Badji. Waaye di ñaanal jeunesse su Malika bi.
Macha Allah.
JPS su Malika, su ma limee dinaa juum. Damay jël nuyoo bi, ziyaar bi, teg ko ci loxo chargé de communication bi, Moustapha Ndaw.
Macha Allah.
Lamine Diédhiou mu jàllaleel ma ko ci jeunesse bi yëpp. Noonu lay ziyaare aussi jeunesse su département Kër Massar, nga xam ne maak ñoom la chaque heure, chaque minute.
Macha Allah.
Di ko teg ci loxo honorable député bi, Ramatoulaye Ndaw, mu ziyaaral ma jigéen ñeeg góor ñi, mag ñeeg ndaw ñi. Di jël nag magi Pastef, ma naan leen duma fàtte loolu. Di ngeen du publicité nag, waaye di il faut mu jàll. Dañoo jëm si ci benn journée boo xam ne suñu coordinateur bi nga xam ne jiitaluñu di ñu fa xastal mooy Ousmane Kébé. Di ko ñaanal nomination bi yal na doon njiglaayam. Mu toog mu xool, mu ne dafa am ay jàmbaar ci biir jàmbaar yi, muy garde corps yi nga xam ne ñoo yore woon kaaraange le premier ministre et le président du parti bi. Mu ne pour ñu xam ne mag ñi fi nekk di sàmm xale yi, jiite xale yi, fàttewuñ leen. Ñu jël benn journée le 12 avril bii, ñu ne lan la ñuy def? Ñu ne dañoo ñun sargaluñu de, dañuy delloo njukkal jàmbaar yooyu di suñuy doom nga xam ne tëj nañ leen kaso, ñii recevoir nañu ay bal, ñii damm nañ seen tànk. Xëy na it am na ñaar ñoo xam ne wàcc nañ ci, wàcc nañ liggéey. Ñu ngi leen di ñaanal yal nañu mottalee seen ndaw barsàq.
Amiin amiin yaa rabbi.
Ñu war a delloo njukkal jàmbaar yooyu le 12 fii ci département Kër Massar. Magi Pastef initié ko. May woo magi Pastef yëpp ak fu ngeen mën a ne. Ñi bëgg fanaan si nañ fanaan si, ndax département Kër Massar du ñu def dara lu tuuti, ndax dañoo am ay jeunes yu ñuy jàppale, ànd ak suñu coordinateur boobu. May woo vice coordinatrice yi nekk ci tous les 45 départements yi, di woo coordinateurs yi, di woo staff bi yépp, képp koo xam ne magi Pastef na, muy Mujib, muy Monap, muy Monkap, muy waa daara yi, woo nañu ñëpp.
Macha Allah.
Mu nekk journée boo xam ne journée de retrouvailles la. Parrain bi di Waly Diouf Bodian, nga xam ne kenn la ci Ousmane Sonko, di kenn aussi ci magi Pastef.
Macha Allah.
Kon nag ñu ngi leen di ñaan yéen tamit, yéen presse bi, ngeen ñëw teew, ndax nee nañu kiy wax ki koy wone la, ki koy wone lay bëgg.
Incha Allah dañuy ñëw.
Kon nag invité nañ leen ci jour boobu. Mu nekk journée boo xam ne di ngeen gis sañse, di ngeen gis taar, ndax ñun ay mag lañu, cosaan dina génn.
Incha Allah.
Di woo nag ñëpp, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla seen seen télé bi yal nañu dund ba mu nekk plateau.
Incha Allah. Amiin.
Di la ñaanal yow it en tant que jeune ci li ngay yëngu, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Te ñaw yu rafet yi. Léegi dama lay publicité, magi Pastef yëpp dinañ ñëw nga ñuy ñawal ci mambo yeeg ndoket yu rafet yi, macha Allah.
Incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla tànki jàmm yi ngeen fi ñëwee, yal na ngeen dellu ci tànk yooyu, mu nekk wërsëg ak gudd fan ak tawféex. Di leen ziyaar bu baax.
Merci maman. Tey nag ñu ñëw fii nii ci Malika, seesi woon suñu benn maman. Kontaan nañ torop ci invitation bi, kontaan ci dalal bi ñu dalal, jërëjëf. Kanta man nag maa ngi nuyu sama tata, moom tamit xam nañ ne Sonko Sonko la, Aïssatou tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, c'est la mifa di nuyu ñëpp. Tey nag ci 4 avril bi maa ngi souhaité ñëpp bonne fête, parce que suñu fête la tey, mooy indépendance. Di souhaité nag sama tonton, sama nijaayu bopp, tonton As, maa ngi koy souhaité bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, sama papa Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Mama Aram Couture ci kanam. Merci beaucoup.